Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, di beral nuyoo jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di leen jaajëfal bu baax ci topp gi ngeen di topp jotaay bi. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmm, ñaan ko mu yokk ñoo defal sutura te defal ñu tawfiix. Suñu jotaayu Almisbaax ñi ngi doon waxtaane digle lu baax ak tere lu bon. Digle lu baax ak tere lu bon, ndax ni mu bokkee ci jikkoy jullit, waaye bokk ci yi nga xam ne day indi jàmm ci am penc. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Lool nag ñëpp ànd di ko ñaan, waaye ñooy ànd di dox ci luy maye jàmm, kenn ku nekk ca fa ca dooleem yem, kenn ku ne ca fa ca dooleem yem. Defe naa góor gi nekkoon Yoof te daan woote ci wax sa xalaat moo daan wax naan réew mi nag réewum jàmm la, yal na ko Yàlla yokk. Dëgg la, réewum jàmm la, ndax bari na yoo xam ne ma ngay xew ci yeneen réew te Yàlla dogalul mu xew ci réew mi. Loolu nag ci tawfeexam la aku mbaaxam, ndax lii indi fitna lu ne bariwaana loo xam ne ci la ñuy xëy ba ngoon jot. Borom bi subhaanahu wa taala continuer di ñu suturaal, di ñu defal tawfeex, yal na gën a yokku. Ala kulli xaal, ba àdduna sosoo ba léegi, mbir yi nga xam ne moom la ñu dund, moo xam yi jëm ci wàllu politique la, rawatina façon bi nga xam ne moom lay amee, mën naa yëngal lu baree baree bari, mën naa yëngal lu bari. Ñetti fan yi yëg-yëg yi ci nopp yi ak dégg-dégg yi taxul mu neex, taxul mu gën itam. Olof yi nag daal nañ wax ne ku artu wut da nga àtte, ku artu wut ku ne boo moytuwut da nga àtte, ndax léeg-léeg mbir toll foofu. Ala kulli xaal, responsabilité yu séddalikoo la ci ni ma waxee woon, man raa minkum munkaran ja, loolu itam moo dellusiwaat, kenn ku nekk am na ci wàll. Danañ amaat yeneen jotaay yoo xam ne danañ ci gën a yaatal fànn googu ci jotaay bu dul Almisbaax incha allah. Waaye ñu dellusiwaat nag ci suñ bopp, ndax defaru day tàmbalee ci nit ki, tàmbalee ko ci boppam. Bu ko defee nag daal di tàmbalee mën a defare. Nga xam ne ñaari baat yooyu, benn bi mooy baatu saalix, Nga xamante ne kooku day doon ko defar jëmmam, defar boppam, waaye nag bu ca noppee am garaatu muslih, te mooy mën a defare. Nga xam ne defar boppam waaye mën a defar li ko wër. Loolu moo fi indi woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te itam noonu la bëggee woon jullit yi doon ñoo xam ne ñu defaroo defaru la ñu doon. Loolu jaral na ko lu ne. Waaye taxawal dëgg ak maandute aku njub jaral na ko lu ne. Xeex li nga xam ne mooy injustice ak jaay doole, loolu jaraloon na lu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba mujj mu taxawal nit ku nite, waaye taxawal société boo xamante ne ay jàmbaare ca nekk. Waaye nguur ak i xëccoom ak i bànneexam yàgg naa yàq lu bari, ndax foofa la tàmbalee woon ba suñ joone yàlla tey. Am na koo xam ne léeg-léeg mbir dugg ci loxoom génne ko ca jafe. Léeg-léeg it am koo xam ne bëgg a jot ci mbir dana ko jaral lu ne. Boo delluwaatee ci taarixul islaam, jàngaat bi xulafaawu rasidun yi jeexee, la ca topp ci ay buur, moo xam ñiñ doon wax abbasiyuuna yi la wala ñiñ doon wax umawiyuuna yi la, yooyu beneen affaire la yu baree bare yi foofu, wala umawiyuuna yi ñoo jiitu abbasiyuuna yi door a ñëw. Ala kulli xaal, li ma bëgg a wax mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu jikko yoo xam ne day buñ ko doon jëfee te di ko dund, bari na loo xam ne duñ ko dund, bari na loo xam ne duñ ko dund, bari na loo xam ne du dox suñu diggante. Waaye théorie bi daa mel ne mooy gën a yomb saa su nekk ci di ko dund, ndax seytaane ci pexeem, yàlla nañu yàlla musal ci moom. Waxoon naa la démb ci xadis yi nga xam ne day digle tere lu baax wala digle lu baax ak tere lu bon, xadis yi nga xam ne da ciy wax. Xadis bi nga xam ne Abi Saidin al-Xudri radiallahu anhu moo ko nettali, wax ne yonent bi nee na maa ngi leen di moytandikuloo toogaayu mbedd. Iyaakum wal juluusa ala turuqaati, maa ngi leen di moytandikuloo toogaayu mbedd. Nee na ñu ne ko maalana buddun innama hiya majalisuna, loolu kat lu mënta ñàkk la ci ñun, ndax mooy suñu garam place, fa la ñu mën a toog, fa la ñuy toog, nataxaddasu fiiha, fa la ñuy waxtaane. Yonent bi alayhi salaam ne leen fa ida ataytum ilal majalisi faatu at tariqa aqaha, bu ngeen demee kon ca garam place ya muy toogaayu mbedd ya, gannaaw du mën a ñàkk, bu mënta ñàkk, bu mënta ñàkk, na ngeen jox mbedd ma àqam. Ñu ne ko luy àqi mbedd mi? Mu ne wàññi sab xool, fegal jaam ñi lu leen di lor, di fay nuyoo, di digle lu baax, di tere lu bon. Loolu taxawoon naa ci démb taxaw gu yaatoo yaatu ci xadis boobu nga xam ne imam Bukhari indi na ko, imam Muslim indi na ko ci beneen yeneen baat yoo xam ne yokk na ko ci. Benn xadis boo xam ne day soññee ci digle lu baax ak tere lu bon, te di la woon sax ne la digle lu baax ak tere lu bon sarax la. Ay ñu doon jàng yëpp borom bi da doon wax njariñ yim ñu amal. Yonent bi ne la boo ko defee sax da ngay am tiyaaba ju tol ne tiyaabay ku saraxe. Abi Zarrin radiyallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na tabassumuka fi wajhi aqiika sadaqatun. Nee na fecc sa kanam, maanaam muuñ, bellil sa kanam ci sa kanamu mbokk. Waaw, ci sa mbokk, ci sa mbokkum jullit, nee na sarax la. Maanaam ab jullit boo xam ne day dajeeg mbokkum jullitam, waaye muuñ ko, muuñ ko, muuñ ko, maanaam nooy gi ab jullit di nooy ci kanam mbokkum jullitam rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sarax la. Ndax olof yi ñooy wax ne kanam kat du kaso, waaye koo ca tëj mu xam ko. Ndax kanam day wax. Alayhi salaatu wasalaam bëgg nag ab jullit moom di fecc kanamam. Nee na yowmal xiyaam ña nar a jëm sawara ñooñu foo leen gisee xam leen, waaye nee na àdduna itam bandi yi léeg-léeg boo leen xoolee xam leen, ndax siimaahum fi wujuhihim min asari sujud. Nee na ña nar a texe ëllëg ñu baax ña, mandarga ya day feeñ ci seen kanam ndax jeexitali jaamu yàlla yi nga xam ne moom lañ doon def. Nee na muuñ, muuñ, fecc sa kanam, xool jàmm jooju lislaam di jàngale, nga xam daa bëgg nga am jàmm ja am jàmm ba boo jàkkaarloo ko jullit sax fecc sa kanam bam ñemee wax ak yow. Léeg-léeg mu am, léeg-léeg nga jub nit Mu am nu mel noo xam ne da ngay sawar ci waxtaan ak moom wala nga laajte ko. Boo doon laaj sax kooku ngay bëgg a laaj, ndax xam nga ne boo ko laajee dana la tegtal, dana wax ak yow wax ju ubbeeku. Waaye mën ngaa jub nit it kanam gi di sëlsëli di tàkk, mu ne muñ ba nga xam ne boo moytuwul doo ñemeetee wax dara. Boobu gënut, boobu gënut. Alayhi salaatu wasalaam nee na muuñ sa xar kanam ci sa mbokkum jullit, nee na sadaxatun, ab sarax la. Yemut ci loolu, mu ne digle lu baax ak tere lu bon sarax la. Wa amruka bil ma'rufi wa nahyuka anil munkari sadaxatun. Waaw, nee na digal gi ngay digal sa mbokkum jullit njekk lu baax wala tere gi nga koy tere safaan ba, nee na loolu sarax la, sarax la. Xoolal loolu nga xam ne waxuma la njariñ li nga ko amal ko société bi ak ni mare jure jàmm ak xéewal yi nga defal sa mbokkum jullit, te Yàlla bëgg lool ku jariñ nit. Waaye lu bon li nga ko tere, lim mënoon a yàq, yooyu yëpp di njariñu àdduna, noonu nga ciy amee tiyaaba ëllëg yowmal xiyaam, muy sarax boobu. Moo tax ma ne digle lu baax ak tere lu bon ci xadis yu baree bari yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi na ko, da cay wone ne aw yiwu rëy la. Nee na dimbali sa mbokkum jullit, dimbali sa mbokkum jullit, maanaam àgg na ci fekk luy lore ci aw yoon wala lu fay jame wala loo xamante ne mbalit la ci kaw yoon nga jëlee ko fa, nee na sarax la. Wa imaatatukal xajara wa shawkata wal azma ani tariqi laka sadaxa, dañ la koy bindal mu nekk tiyaabay ku saraxe. Te sarax moom tiyaaba ji daa rëy lool. Moo tax yii yëpp mu lay wax ne la li sarax di rëy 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 ak li tiyaaba ji di rëy rëy rëy, ki nga xam ne amul lum saraxe saa yu defee yiw yi ak ki nga xam ne am na ko te def ko it, ñu bindal ko ci tiyaaba ju rëy, tiyaaba ju toll ne sarax. Waaye yëmut ci loolu, mu ne abal sa mbokkum jullit baag sax, baag ba muy roote sax nga abal ko mu root sax sarax la. Aw dàllam sax wadd nga jël dàll wa jox ko sax, dañ la ciy bindal sarax. Waaye mbokk yi, xadis bi ma jàng lépp day dellu ci diggante nit ak nit. Borom bi delloowu ci dara ci boppam, waaye day delloo li ci ëpp ci diggante nit ki ak moroomum nitam, ak njariñ yi nga xam ne bëgg na ñu amante ko ci suñ biir, ak njariñ yu baree bari yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñ borom subxanahu wa taala bëgg na ñu amante ko ci suñ biir, waaye mu ñu ci misaal ne yooyu yëpp sarax la. Moo tax mu ne Abi Musa radiallahu anhu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bépp jullit rek day mel ne am na lu mën a saraxe. Waaw, war na ci moom mu saraxe, ala kulli muslimin sadaxa, war na ci bépp jullit ab sarax. Nee na ñu ne ko fa in lam yajid, bu fekkee amu ko nag, mu ne fa ya'malu bi yadayhi fa yanfa'u nafsahu wa yatasaddaq, mu dem liggéeyi. Xoolal l'islam liggéey lay njëkk a jiital, maanaam mu dem jéem a kër kër yi liggéey ci ay loxoom, la muy liggéey mu jariñ ci boppam, bu amee aw des mu saraxe ci. Waaw, la ngay liggéey nga faj ci say soxla, loolu rek liggéey gi faj say soxla rek tiyaaba ju rëy rëy ci nekk, waaye mu des itam mu saraxe ci. Ñu ne ko bu fekkee mënu ko nag, mu ne ko mu dimbali ab jullit ci aajoom, maanaam nit ko am benn yitte nga dimbali ko ci. Mën naa am na lu mu doon yëkkati nga yëkkatile ko, am na fu mu bëggoon a dem nga jàppale ko ci, yooyu yëpp. Waaye la ma taxoon a jóg mu ne bu fekkee mënul loolu, fal ya'mur bil xayri, nay digle aw yiw, wala bil ma'rufi. Bu fekkee mënut loolu itam wala gisul kum ko digal, mu téye aw lor, mu téye ay lor ba du gaañ kenn, ba du lor kenn, ba du lor kenn. Bu ko defee yooyu yëpp day tegu ci yi nga xamante ne sarax la te yonent bi alayhi salaatu wasalaam andi ko, waaye di ci soññee ci digle lu baax ak tere lu bon. Mbokk yi, loolu daa bokk ci li tax jàmm am ci pénc. Ngir jàmm am ci pénc, kilifa day am ñu koy, day am ay conseil, day am ay conseil. Moo tax alayhi salaatu wasalaam ci xadisu Abi Saidin al-Xudri radiallahu anhu mu ne maa baasa allahu min nabiyin wala min nabiyin wala staxlafa min xalifatin illa kaanat lahu bitaanataani, bitaanatun ta'muruhu bilma'rufi wa taxudduhu alayhi, wa bitaanatun ta'muruhu bisharri wa taxudduhu alayhi.
Fal maxsuumu man azama allahu taala. Yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na suñ borom de yónniwut benn yonent, mësta yónni benn yonent wala kenn koo xamante ne dénk na la responsabilité, maanaam ab xalifa ci kaw suuf, moo xam buur la wala ab directeur la wala ab chef la wala lu mën di doon rek mu ràngoo ay responsabilité. Nee na lu dul dina am ñaari conseiller, ñaari conseiller, ñaara ngi nii ñoo xamante ne moom mucc ci ñoom yombut, ñoom ñaar ñëpp dañ lay wër. Nee na benn conseil bi mooy ki nga xam ne daf lay digal lu baax, da lay digal lu baax ba noppi di la ca soññi, da lay digal lu baax ba noppi di la ca soññi. Léeg-léeg kilifa am koo xam ne saa yoo ko joxee nopp lam lay wax boo ko defee rek mu dëppook tawféex. Léeg-léeg nag mën naa bañ a neex, léeg-léeg mën naa bañ a neex, ndax léeg-léeg mu nekk dëgg. Léeg-léeg yow mii kilifa gi sa bakkan wala li la neex du li gën, loolu day am, li la neex bokkut ak li gën, bokkut ak li war a nekk, waaye nag looloo la neex en tant que nit. Waaw, waaye ki ngay laaj moom bu fekkee ki yàlla defal tawfiq la te muy conseil bi nga xamante ne conseil bu bi lay digal lu baax la, moom dootu ci xoolati ndax neex na la wala neexu la, waaye day xool ba xam ndax loolu mooy li war a nekk, ndax loolu mooy li mën a nekk, ndax loolu mooy li gën, ndax loolu mooy li dëppoog ndigalul borom bi subhaanahu wa taala, ndax loolu mooy li dëppoog jàmm ci penc ma. Nee na kooku mooy ki nga xam ne moo lay digal njekk. Nee na am na beneen conseil boo xam ne moom lim lay digal aw ay rek lay doon ba noppi di la ca soññi. Waaw, mooy koo xam ne li nga bëgg lay xool, maanaam tey boo ko doon laaj xalaat, boo moytu danaan la noo ko bëggee ma xalaatal la ci nangam ak nangam laa bëggoon a def. Moom lim lay xelal mooy nooy def ba am loolu rek, nooy def ba loolu nekk, nooy def ba loolu nekk. Gënewut noonu di léeg-léeg bala nga koo xalaatal ci nan lay def ba loolu nekk, da ngay xool ba xam loolu lu war a nekk la wala déet ba noppi. Nañ ma baal, da ngay xool ba xam loolu lu war a am la wala déet, ndax loolu lu ñu war a def la ba noppi wala déet, ndax loolu lu gën la ba noppi wala déet. Moo tax ñi daan tànn ay conseil dañ ko daan tànn ci nit koo xamante ne doo rëy ci seeni bët, doo rëy ci seeni bët. Da ngay bëgg koo xam ne moom buy wax ak yow, bu ngeen wéetee yéen ñaar dootu gisati garaat yi nga takk, waaye day gis ab xaritam, day gis ak nitam, day gis ku mu yéene aw yiw, koo xam ne bu yàqulee ma yàqule, waaye koo xam ne li ma koy wax nii dëgg la te xam na ne man dëgg laa koy wax. Waaye léeg-léeg nga gis koo xamante ne kim tànn conseil kersaa leen boole. Bu dee ci politique bi boo moytuwul wax na la lu ñaaw ci plateau yëpp, xas na la lu ne def na ko, ba bis ñëw mu ne daa transhumé ñëw ci yow, nga ne ko ñëwal di ma conseiller, nga xam ne moom lu la neex rek lay wut, ndax bu la ne woon nangam ànduma ci day mel ne ci yëg-yëgam ñàkk gim àndoon gim ñàkkoon a ànd ak yow démb mooy dellusiwaat. Yàlla xam na ne bari na njiit yoo xam ne niñ mel meluñu noonu, waaye ñi leen wër ñoo leen melal noonu, ñi leen wër ñoo leen melal noonu. Ndax boo seetloo ñu ci bari boo delloo ci ginnaaw laataa ñuy am li ñu am wala ñuy toog fi ñu toog, am na yu baree bari meluñu woon noonu. Waaye biñ amee ñu leen wër ñu baaxut, ñu leen wër ñu oyof, ñu leen wër ñu gëmut seen bopp, ñoo leen di mujj yóbbu ba sóob leen ci loolu, ndax duñ leen wax déedéet, duñ leen wax déedéet. Ndax ku la yoral sa lépp wala koo yaakaar ne moo la yoral sa lépp, ndax borom bi subxanahu wa taala rek moo yoral jaam bi léppam, am dëgëru wax ko ne ko lii jaaduwut, wala lii waroo ko woon a def, wala lii kat bul ko def, loolu yombut ñëpp, loolu yombut ñëpp. Boo moytuwul noo ko bëggee rek ngay wax, te nit du mat, te nit du mat. Léeg-léeg mbir toll foo xam ne séddoo ko bokk ko moom loolu rek lay jariñ. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nag ñaar ñi nga xamante ne ñooy wër kilifa yi mat nañoo xoolaat. Maa baasa allahu min nabiyin wala staxlafa min xalifatin illa kaanat lahu bitaanataani, bitaanatun ta'muruhu bil ma'rufi wa taxudduhu alayhi, wa bitaanatun ta'muruhu bi sharri wa ta'udduhu alayhi. Mu ne nag fal maxsuumu man azama allahu taala, kii mucc nag mooy ki nga xam ne borom bi subxanahu wa taala moo ko musal. Waaw, yal na musal suñuy kilifa. Waaw, musal leen ci kilifa goo xamante ne day yëg boppam, ndax yàlla ne woon na Firawna kat daa yëg boppam, ala fil ardi, yëg gim yëg boppam moo tax mu yëkkati ay mbaggam ba àgg ci di wax waa banu Israil, àgg ci di wax waa Misra gépp ne leen maa urikum ilaa ma ara, yéen amu leen gis-gis. Maanaam Benn pensée rek moo am ci réew mi, mooy li ma xalaat. Firawna dem na bay tere xalaat ci réewam, maanaam joxe say idée, wane ne daal benn xalaat am, benn vision moo am, mooy bi ma gis. Ku fi gis leneen lu dul noonu rek ab terroriste nga. Waaw, yow amoo kilifa, bëggoo jàmm ci réew mi, dama lay rey. Dem na ba àgg foofu. Loolu nag ñey wër nit danañ ko def nit, ndax moom itam ña ko wëroon baaxuñu dara. Moom Firawna, homme d'affaires am ba Xaaruuna baaxut, Haamaan premier ministre am ba baaxut, waaw, conseiller am ya baaxut, ndax nit ñi dañ koo ragaloon. Kilifa nag bu demee ba aw askanam ragal ko, ragal gu ëpp, léeg-léeg day jàll dayo. Moom ñaara war a am: saw askan ragal la, yow it nga ragal leen. Saw askan ragal la, yow it nga ragal leen. Waaye buñ la ragalee ñoom dong, fastaxaffa xawmahu joojee alxuraan waxoon ne moo dal waa Misra ca Firawna, mooy tax léegi nag da ngay génnee sa bopp ci cadre nit, jàpp ne am na loo leen ëppale ndax ragal giñ la ragale ba nga toog ci seeni doq. Te nag borom bi subxanahu wa taala bu yuqamte ko bi yàggee yoolu bi rek, boo moytuwul mu felet say yel. Loolu moom mbiram la. Mbokk yi, li ma taxoon a jóg mooy digle lu baax ak tere lu bon. Yow mi nga xamante ne yaa dend ak kilifa, moo xam ab directeur la, mu def la xarit, bul sëgg ci noppam bi di ko wutali noonu, ndax moom bi ko yàlla dimbalee ba mu toog place boobu am cër bi am, ci la war a doon kuy sant yàlla nag ci xéewal gi mu ko defal. Waaye wàccati nag ba fekk koo xam ne jàpp na ne moo ko tane, mu def comme noonu ba jàpp ne da koy xañ, te ci sa xalaat yi la bàyyi ko, doo conseiller bu baax. Dàqal diw, diw dalaa yeb, diw li muy def yaa ko ci bàyyi, ëpp naa def, ëpp naa def. Yow mi nga xamante ne yaay conseiller njiitu réew ma, bul nekk di ko wutali noonu, wala diw dalaa contre, wala diw dalaa bañ, wala diw lim nekk yaa ko ci bàyyi, wala ñoom doo seen morom, wala yaa yor doole ji. Déedéet. Bu la laajee xalaat rek, waaye na ngay conseiller, waaye na nga koy conseiller ci li nga xamante ne mooy aw yiw, ak lu metti metti nag na nga wax dëgg. Boo ko waxee noppalu. Te borom bi subxanahu wa taala nee na maa ngi ànd ak ñi nga xamante ne ñooy wax dëgg, maa ngi ànd ak ñi nga xam ne dañuy muñit ndax jafe-jafe yi leen di dal ci wax gi ñuy wax dëgg. Xadis bi may jeexale, Xusayfa bnu Yamani radiyallahu anhuma moo ko nettali, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: wallazi nafsi bi yadihi la ta'murunna bil ma'rufi wala tanhawna anil munkari aw la yushikanna allahu an yab'asa alaykum iqaaban minhu thumma tad'uunahu fala yustajaaba lakum. Est-ce que yonent bi nee na maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom, muy borom bi subxanahu wa taala. Waaw, yonent bi ngi giñ, bu giñul woon it lu mu wax dëgg la. Kon buy giñ day bëgg a wone ne li muy wax nii ñor na ko te bëgg nañu bàyyi ci xel. Mu ne day du ngeen dañ di digle lu baax ak di tere lu bon, lu dul ne suñ borom dana wàccee ci yéen mbugal, maanaam di dund ci àdduna ne ci pénc, ña war a wax déedéet ne cell. Yàlla yónniwul benn yonent ne ko boo demee noppil ne cell, déedéet. Wa ma ala rasuli illal balaax. Moo tax yonent yi ñenn ñi dañ leen a rey te wax dëgg tax ñu rey leen. Yenn yonent yi xas nañ leen, lu ne wax nañ leen ko te wax dëgg tax ñu rey leen. Nit nag di dund ci pénc bëgg a yor ndonal yonent ba noppi ne man dama naan cell, mbir yi xew ci àdduna sama yoon nekku ci, xumba koo doon, waaye du yonent yàlla Muhammad, du yonent yi. Yonent yi ñi leen doon woon dañ daan wax waaw, dañ daan wax déet. Wa ma ala rasuli illa al balaaq. Nee na du ngeen dañ di digle lu baax di tere lu bon. Loolu mooy rolu kilifa. Kilifa bu nekkatul ci àdduna di digle lu baax ak di tere lu bon, kooku leneen lañ koy wooye, waaye doonatut baat boobu nga xamante ne mooy tekki taxawaay boobu. Nee na bu ngeen ko defut, suñ borom dana wàccee ci yéen mbugal, wàccee ci yéen mbugal. Waaw, réew ma du amuk dal, du ngeen am jàmm, kenn du nekk ci sécurité, fu ngeen toll dégg nit ñay saagante, kenn du xëy suba ñemee dem liggéeyi, ku sa doom di jàngi suuf fit nekk sa digg bopp, kenn ku ne di woo sa njaboot naan la moytul, fit na mënta weesu lool de. Bu ko defee nee na nag ngeen di ñaan yàlla nag, suma tad'uunahu fala yustajaaba lakum. Ngeen naan ah nañ ñaan ci réew mi jàmm, nañ ñaan, ñaan de nangam. Nee na yàlla neen da ngeen may ñaan ba suba waaye duma leen wuyu, ndax dafa am loo xam ne mënal ngeen ko seen bopp, mënal ngeen ko seen bopp. Maanaam yor kurus gi di ñaan niveau la, waaye yëkkati sa kàddu nag ne Lii ak lii ak lii ak lii, lii la ci Yàlla wax, te lii moo ci jaadu, lii moo ci nangam. Ku ko wax sa jaan wàcc, ku ko wax sa jaan wàcc. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax xadis bi, ñu tekkee ko nii. Waaw, nee na boobaa ngeen di ñaan di woo borom bi subhaanahu wa taala te du leen wuyu. Summa tad'uunahu fala yustajaaba lakum. Yal nañ ci Yàlla musal. Ñoo ngi leen di jaajëfal, ñoo ngi leen di jégglu, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan ko mu def jàmm ci réew mi. Waaw, ñaan ko mu def jàmm ci réew mi. Bisub tey bi ak démb ak yenn ca bis ya ko jiitu, bis la yoo xamante ne nii dana xaw a tëj bopp ñu bari, ndax yi nga xamante ne moom la ñuy dégg ci wàllu politique ak wàllu yoon ak wàllu ay xew-xew. Yal na ci borom bi def ndox mu sedd. Waaye ñi war a àddu te seen kàddu ëpp solo suñ kàddu tam am njariñ, buñ ci àggee te mën a àddu nañu àddu. Waaye ñu jiital réew mi te bañ a jiital suñ bëgg-bëggi bopp yi, ndax doomu aadama ak dundam yàggut. Ku du dund lu mat 100 at, baa boo ko amee ñu ne gudd ngaw fan, baa boo ko amee sax dootoo mënati dara. Boo amee 40 at kon xaajal nga, te àdduna bi réew mi day wéy di fi des te suñ wàll day dem. Kon sàmm ko ba teg ko ci ay loxo, sàmmal ko suñuy ndono, warteefu képp koo xam ne yaa ngi fi la, yaa ngi fi nga ak sa responsabilité boobee fu mu mën a toll, moo xam bu rëy la, moo xam bu tuuti la. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole defal tawfiix. Ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko, ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu sàmm ko ba mu dellu siwaat ci jàmm. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.